Aleykum wa rahmatullah. Pape Niang ba mu dalee def social ak léegi, yaakaar naa vidéo bii nga xamante ni maa ngi koy fas yéene ñëw def, nekk vidéo bu metti dal koo xamante ni ñi ñuy taxawu ñun li leen dal moo ko daloon, muy jigéen amee woon feebaru xel, di daw guddi di daw bëccëg, du xam fan lay fanaan te it du xam fan lay yendu. Ci feebaru xel boobu nga xamante ni daloon na ko, ay mbokkam dabu yi feebar bi ba taxawu ko ba mu àndaat ak sagoom. Waaye ndekete ci biir feebaru xel bi jëlee na ci feebar boo xamante ni moom la Sénégalais yi àdduna bi yëpp di muslu, te sax moom ba léegi xamul feebar boobu lan moo ko ko teg. Mu nekk koo xamante ni mi ngi ci ay guddi yu bët sa tëgul. Ñetti nit woo nañ ma di ma wax ni dafay tànte ngir xaru. Ñooñee nga xamante ni ñoo ma woo, ñoo ko yebal ci man, ma tettal ko fi ma dëkk, mu daal di fiy ñëw. Séq naag moom waxtaan wu yaatu, xamal na ma lu baree baree bari ci dundam, li nga xamante ni moom moo koy poussé ci niveau à ce que mu bëgg a xaru. Amaana sax gënalu ko, waaye xam na ni loolu mooy dernière solution ci mboolem jafe-jafe yi nga xamante ni mu ngi koy dund. Maa ngi lay ñaan yow mi seetaan vidéo bii, te Yàlla suñu borom rek tax, numéro bii ñu affiché ci bande écran bi, numéro am la boo xamante ni identifié wu ko sax ci turam, ngir rek famille bi nga xamante ni ci la bokk. Suñu yëgee ni feebar bii nga xamante ni moom la nit ñi di muslu moo ko dal, kon keroog dana rey boppam, ndax xam ne li ëpp ci fameem ñenn ñi ay noonam lañ. Koo xamante ni xamagul ban feebar moo la dal, mu mën laa ignorer ci boppam, mën laa génne ci boppam, naan kii li muy def moom moo ko tey. Ñooñu bis bu ñu yëgee lii nga xamante ni moo ko dal, su boobaa addunaam fa lay yem. Ndax wax dëgg fa Yàlla, nee na man li ma jox feebar bi man sax xamuma ko, te comme xamuma ko nag, samay mbokk bu ñu xamee feebar bii nga xamante ni moom moo ma dal, samay mbokk suñu ko xamee keroog moom du ma fanaan, ndax dañ ma koy reetaanee. Ndax koo xamante ni feebaru xel dongo ko dal, muy daw ci mbedd yi ñu di ko dabi, ñoon ñenn ñi toog naan dafa réew, ñenn ñi toog naan li muy def moo ko tey. Dañoo xamul rek li nga xam ne moo nekk ci feebaru xel. Damay fulute li nga xamante ni mooy image yu kanamam, waaye damay soppi li nga xamante ni mooy baatam. Waaye yow miy seetaan vidéo bii, maa ngi lay ñaan ci kattanu Yàlla ak mbaaxam, jamono bii day toog 2 ba 3 fan du am lu mu dugal ci gémmiñam ngir lekk mbaamu naan, ngir rek nekk ci ay tolof tolof. Néeg bi nga xamante ni fa la dëkk dañ ko bëgg a génne, te suñu ko génnee amul fenn fu foo xamante ni fa la jëm. Su dawee dem ci ay mbokkam danañu ko génne, su dawee dem ci ay xaritam danañu ko génne, ku mu daw yaakaar la bu demee ci moom danañ ko génne. Waaye dañoo xamagul nag li ko dal, te bis bu nu ko xamee keroog moom du fanaan. Maa ngi leen di ñaan te Yàlla suñu borom rek tax ngeen jàppale soxna si, lu mu néew mbaa mu bari, te Yàlla rek tax. Képp koo xamante ni mën nga ko jàppale lillaay war a suul yi, maa ngi lay ñaan nga woo ko ci numéro boobu. Numéro boobu sax bul ci woote, parce que ay mbokkam mën nañoo jël numéro bi woote. Am nga yéene dimbali ko, tàbbalal sa ñaq rek, te Yàlla suñu borom rek tax, ci moom rek la jëm. Dañu koy déglu moom ak ay kàddoom, mu wax leen dëgg-dëgg jafe-jafe yi nga xamante ni moom lay jànkonteel, jafe-jafe yi nga xamante ni moom lay dund, ak métit yi nga xamante ni moom lay dund moom soxna si. Li ko gën a métti ci li ko dal tegu ko boppam, muy feebar bi nga xamante ni moom la Sénégal yëpp di muslu, muy VIH sida. Yàlla na ko ci Yàlla sama borom muccal. Sanga Diagne ñu daal di koy déglu mu expliquer lii nu mu ko dalee ak coono yeeg jafe-jafe yi nga xamante ni mu ngi koy dund te di ko jànkonteel, ngir bonne volonté yi mën koo dimbali te Yàlla rek tax. Man xam naa ni ñiy topp Pape Niang ci chaîne bii, barki Seydina Muhammad, ay nit ñu baax lañ, te man gëm naa ni dinañu la jàppale. Kon maa ngi leen di ñaan ngeen jàppale ko te Yàlla suñu borom rek a tax. Ñu déglu ko ak xel te bañ ko dégloo ak xol, te ànd ak moom accompagner ko, ndax wax dëgg fa Yàlla bu jaam doon bind boppam kon heure bii mi ngi ci néegu sëyam, kenn du ko woon ginnaaw ngir feebar bi nga xamante ni moom moo ko dal. Ñu bari xaru nañ ngir ay métit, ay stress yu fees ci seen biiri xol, amuñu kenn kuñ ko partagel, ku ñu dem wax leen seen soxla ñu xeebal leen ko ba noppi jéebaane leen ci àdduna bi. Maa ngi leen di ñaan ngeen déglu ko ak xel te jàppale ko te Yàlla tax.
Yëpp di leen ziar. Kon ni ko Pape Niang waxee rek, man dañ maa tegtal ma ñëw ci moom. Yàgg naa ko suivre, mais wóolu ma woon kenn, ndax li ma dal nekkul loo xamante ne lu ndaw la looy wër di ko wax, ndax képp ku ko xam lu xolam xol rafet dina dem ba dina la daw. Kon nin may dawee di ma betti. Man dama feebaroon feebaru xel 4 at jëm 5 at. Su ma jëlu samay comprimé wala piqûre yi, damay jékki-jékki rek dem lu may wëri, kenn du xam fu ma nekk. Léegi bi ñu demee ba faj ma ba ma wér, terewul maa ngi jël comprimé yi ba tey. Bi ma tenee may jeex rek, am ay taab yi génn sama yaram.
Ñu yóbbu ma hôpital, ñu xool, ñu ni man dama amee doomu jàngoro sida. Léegi bi mu ko waxee dama ko am, ñu commencé sama traitement, may jël garab yi. Mais ñu ci bëri dañ maa bett. Kër gi ma nekkoon nekkatuma fa. Location bii mooy 4 weer yoo xam ne fayu ma. Borom kër gi ku baax la, mais ki yor kër gi ku baax la, mais ki nga xamante ne moom moom kër gi moo nanguut a muñ loolu. Démb damaa jooy ba bëgg a dee, ndax daf may woo di ma kar kar te góor moomu loolu. Dem naa ba taal sama bopp, sama yaram bi yëpp dafa lakk, ñu sauvé ma. Dañ ma dimbali te Yàlla tax waa àdduna. Sama feebaru xel dund naa ci lu metti loo xamante ni àdduna mënoo dégg kenn ku ko koo xamante ni lii may wax wax nañ ko. Nit def na ma li may def ba pare, keroog sapeur bu ma fa jël si ñu dagg sama partie intime dem yóbbu ko. Day jékki-jékki sonal ma, metti ba bëgg a dee, du ma xam fu ma dee. Ki ko def nag xaw ma lu mu ci jublu, waaye Yàlla rek laa koy bàyyil. Instant yi daf may jàpp metti te mënu ma ko wax kenn. Lii moo tax tey ma toog di ko wax ak waa hôpital bi may suivre. Sonn naa, maa ngi woo ñëpp, bàyyi ma kenn, ñi nekk média bi di def lu baax yi, nan ma dimbali te Yàlla rek tax. Gisuma ndey, gisuma bàyyi, sama yaay bu fi nekkoon lii du am. Ni ma nit ñi di dawee sama yaay du ma daw. Sama yaay bu doon dund lii du am, billaay du am, wala mu amee dina oyof. Li may dund ba Yàlla lekk ko xam, te garab yi ngay naan da lay nelawloo, da lay lekkloo, sama yaram bépp a yàqu. Ndax ñàkk lekk bu may lekk, kàttan bu ma génnee sax aw ma ko, bu may génn nit ñi di ma xoolaat ndax kii moom la wala du moom, ndax jeex bu ma jeex te melu ma woon nii. Sonn naa, ñun ma dimbali. Bàyyiwuma kenn ñu nekk TikTok bi. Mame Ndiaye Savon, gis naa lu baax li ngay def, dimbali jaamu Yàlla bii. Maa ngi ñaan ñëpp ndimbal. Ba ci Diba Saliou, maa ngi lay woo, dimbali ma te Yàlla tax. Damay rus sax génn di wax nit ñi, ndax koo wax sa soxla mu xawal la ko te du la ko fajal. Sama borom kër def na 3 atu Yàlla ci feebar xel bi ma tenee lu ma gis bëgg ma, xamul ni damaa feebar. Man tamit du ma sëy nit feebar di ko wàllu feebar di amee àq. Ma woo ko mu ñëw, ma ne ko ah, bëgg naa ñu waxtaan. Ki ma yor hôpital woo ko, ñu toog ñu waxtaan, mu wax waxu gorom. Bu mu waxee waxu gorom ba pare, mu génn ci di ma weer damaa feebar. Ku ne mun leen diw dafa feebar, ku ma wax ma weddi, man leen bu fekkoon damaa feebar wàllu naa ko ko. Loolu moom setal sama der. Dund na 3 at ba 4 at, mu xëy xëy rek ba ma. Sama doom dañ koo nangu ci man. Ki ko jël nag lépp lu ci war mu ngi koy def, mu ngi koy jàppale te Yàlla rek tax. Kon nag ni ma kooku jàppale, yéen jullit yi maa ngi leen di woo, bàyyiwuma kenn, waa diaspora ñu dimbali ma te Yàlla tax. Pour lu may dundee ak loo xam ne c'est pour sama dund, sama dëkkuwaay, nañ ma dimbali te Yàlla tax. Jirim laa, ñàkk naa ndey, ñàkk naa baay, waaye am naa Yàlla te am naa leen, dimbali leen ma te Yàlla tax.
Ginnaaw ni nga xamante ni noonu ngeen ko déggee, sama yaram daw na, ndax li nga xamante ni moom lay dund ci métit lépp. Lii kay maa ngi soog a comprendre lan moo tax mu naroon xaru. Li ko dal metti na ba ci kanamu Yàlla. Maa ngi leen di ñaan ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, accompagner leen ko, soutenir leen ko, jàppale leen ko. Li ma gën a metti ci kàddu yi mooy ki nga xamante ni moo dagg ci partie intime am, ñu yóbbu ko, bàyyi ko fitna woo xamante ni xamul fan la koy waxee. Fii lay wàccee kàddu gi, di leen ñaan ngeen dimbali soxna si te Yàlla rekk tax. Képp ku am yéene, tàbbalal sa ñaq rek ci numéro bi. Am na Wave te xam naa dina ci def Orange Money.
Am na ci.
Am na Orange Money. Te liñ leen di ñaan mooy bu ci kenn woote, ngir lii lépp buñ koy def ngir suturaal ko moom moo tax. Ndax li ëpp ci ay mbokkam xamuñu feebar bi ko dal. Te tey jii nii sunu wootee ci numéro am jot ko, segam ki nga xam ne moo nekkoon boroom këram rek moom la woo ci sutura, toog ak médecin bi nga xam ne moom moo ko doon suivre, wax ko li nga xamante ni moom lay dal. Moom daa gore rek.
Waaye su ko neexoon day bàyyi borom kër muy ànd ak moom yàqu, addunaam yàqu. Waaye mu woo ko ci sutura, wax ko li nga xamante ni moom moo ko dal, xamal ko ni ko sunu relation bi bu continuer dinaa la wàll feebar bi te bu boobaa di nga loru. Waaye amoo lenn loo koy fayee lu dul mu woo la ci biir néeg nga génn fajoo ko, accompagner woo ko ci feebaram, fayaloo ko sax location. Amoo lenn loo koy fayee lu dul génn di ko weer. Foo tourné di wër naan diw lii moo ko dal, diw lii moo ko dal. Ah, yaa ngi wër rek di ko siiwal. Yow it demal nga xooli sa bopp, boo paree nga wax ma lan mooy sa résultat. Na ko ñëpp jàppale te Yàlla tax.